قريش إيلافهم خوف. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, yonent Yàlla, لا يدخل الجنة نمام. Rambaaj du dugg.
Kon Yàlla nga am xaalis. Jërëjëf. Ñu dem ci beneen xale bu ñuy wax ak Yacine Ndour. Neene Balde ak Yacine Ndour. Jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla fay leen. Yàlla na ngeen nekk mag. Macha Allah. Loolu am na solo. Loolu yaakaar naa, xëy na yaay ji dina ko mokkal léegi. Xale bi raw na de.
الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك. إن الشرك لظلم عظيم.
Ndaxte bokkaale tooñ bu mag la.
صدق الله العظيم.
Buur bi wax na dëgg.
Xale wax na lu am solo. Luqmaan ba mu waxee doom ja, yaa bunayya laa tushrik billahi shay'an. Nee na bul bokkaale ci Yàlla dara, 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 dara. Te tey jii Sénégal ñëpp rek, li ci ëpp yëpp dañuy bokkaale. Sénégal li ci ëpp yëpp dañuy bokkaale. Nuyoo Alassane Fall ba pare. Asalaamaaleykum.
الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Asalaamaaleykum.
برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Acca, ñu dem ci beneen xale bu ñuy wax. Ñu dem ci xale bu ñuy wax Jaaja Fay. Ñaaña Fay.
الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر.
Ami Fall ak Mama Rama, ñoom ñaar. Ami Fall ak Mama Rama. Tàccu leen xale bu baax a baax. Yaramu baayam 70 aram nañu safara, wàllu yaayam, wàllu baayam kasaala ni ki loolu ngir xale mu jàng Fatiha. Kon nga am doom doo ñuy Fatiha, ñuy wax, ñuy jàng alxuraan. Tàccu leen xale yi bu baax a baax, tàccu leen xale yi. Ku tàcc xale, yàlla nga fekkee déwén.
Pape Diouf moo jël P. Pape Diouf nag, ki koy jox kadoom mu ngi toog fii ci jotaay bi, moom tamit ñi koy sant bu baax ci teewaay bi, ndax aussi jot amul. Ki ñuy wax monsieur Bekay Diop moo koy jox cadeau. Voilà. Mooy directeur Cheikh Ibrahima Niass, ñoo ngi koy sant bu gërëm seen Bekay ci teewaay bi. Voilà, donc ñu jàll ci ki nga xam ne moo jël deuxième, ñi koy wax Mbène Fall. Mbène Fall moo jël deuxième ci français bi. Ci français bi lañ nekk nii, parce que école bi franco arabe la. Cadeau yaa Seyda, mën nga génn sa ah dafay julli. Waaw, kon nañ woo kii di muy Mass Touré. Mass Touré moo jël troisième, mën nañoo taxawaale. Mass Touré moo jël deuxième. Mass Touré nag, kii di Mamadou Diop moo koy jox cadeau. Mamadou Diop mooy jox cadeau Mass Touré. Waaw, yaa Seyda, mën nga génnee cadeau bi. Voilà, taxawal nii, taxawal Mass Touré, taxawal ci kanam. Voilà, Mohamed, dama nga toog. Voilà, Serigne Fallou Mbow. Serigne Fallou mooy jox Thierno Diop cadeau. Serigne Fallou Mbow. Waaw kay, jërëjëf Serigne Fallou ko. Waaw, tabarakallah. Serigne Fallou mooy jox cadeau. Seynabou Senghor mooy jox cadeau Seynabou Senghor. Jël deuxième ci CE1 bi. Tabarakallah.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kooku mooy la grande dame de Jaxaay, kenn du ko présenté.
Dëgg la.
Waaw, tabarakallah. Macha Allah. Kon Seynabou ngoog, ñaari Seynabou la. Tabarakallah. Li ko waral ak ki ko waral moo ko représenté, teewal ko. Waaw, bisous bisous chéri Coco, merci beaucoup. Voilà, kookoy maama. Mohamed Diop, tàcc leen ko bu baax. Mohamed Diop moo jël troisième ci CE1 bi. Mohamed Diop nag, ki koy jox cadeau mooy Mami Diba. Mami Diba mooy jox cadeau kii di Mohamed Diop.
Mami Diba, la banquière, fexeel ba indaale benn chèque nag, tegal chèque ci kaw taabal. Voilà, donc Mouhamed Diop, sa cadeau nag kii di Mama Diba moo la koy jox. Ah waaw, ñu dugal benn hommage, mais hommage jigéen ju fonkoon ay waajuram, waaye jigéen ju dégg ndigal. Jigéen jooju ndeysaan bés ñëw, góor gu màgg dal di dem Koungheul. Góor googu nag nekkoon jàmbar, moom tamit doon liggéeykat lool, nga xam ne sax liggéey moo ko yóbbu woon foofu ca commune bu Koungheul. Mu dal di fay dajeek soxna soosu ma leen wax léegi, soxna su jàmbaar soosu. Ba loolu amee, Yàlla dogal seen diggante, ndeysaan ñu ànd wutali Ndakaaru. Ba ñu ñëwee Ndakaaru, nekk ci gox bu ñuy wax Géejawaay, dëkk fa dëkkin bu rafet, dëkkin bu yiiw, waaye dëkkinu jàmbaar. Ndeysaan soxna soosu continuer di liggéey, di daan dooleem, ba bés ñëw mu wutali Tugal. Ba mu wutalee Tugal, nekk fa di liggéey, di daan dooleem, ba bés ñëw Yàlla dogal mu may ko ay teraanga yu bari. Teraanga yooyu nag mu bokk ko ak njabootam, bokk ko ak njabootam, di ko bokk ak njabootam. Njaboot gi yépp ñu bari ndeysaan jógee ca gox ba mu jógee woon, ñëw wutal si Ndakaaru, fekk si ko fi. Ba ñu ñëwee nekk ak moom, mu bokk ak ñoom teraangam, Yàlla dal di cay amal ak njaboot. Njaboot googu, kenn ca njaboot googu moo waral bés bi, mooy Serigne Bamba Xaadim Li. Ma bëgg ngeen tàcc ko lool. Ndeysaan soxna soosu nag moom lañ tuddee sunu école bii di Yaasin, mu nekk école franco arabe Yaasin. Xale yi war leen defal benn hommage ci moom. Yal na Yàlla xaaree ko aljana, jannatul firdawsi. Ndeysaan sama xol tooy na, mënuma continuer, mais su ma ko mënoon dinaa gën a yaatal ci jàngat bi. Jërë ngeen jëf. D'accord. Ami Ndiaye. Ami Ndiaye moom mi nga xam ne mooy wax sax ci turu parents d'élèves yi, moom mooy joxe cadeau bi ngeen gis yaa Seyda téye. Kon Ami Ndiaye bu nekkee ci jotaay bi rek mu daal di teew. Ngeen tàccu Ami Ndiaye bu baax a baax. Macha Allah, macha Allah. Voilà, macha Allah, tabarakallah. Soxna si ma leen doon wax mu ngi nii ngeen di gis, ndeysaan moo nekk noonu ci photo bi ngeen di gis, mooy mère Yacine Ndiaye di waay juru Xaadim. Ndeysaan Yàlla jëlee ko fi bu yàggul lool, fas yéene rek ku nekk defal ko ay ñaan, Yàlla woyefal suuf si kawam. Jërëjëf, ndeysaan xol tooy na. Waaw, waaye nag àdduna nii la, àdduna moom amul solo, nii la. Voilà, donc hommage.
Yaasin Njaay, liggéeyal nga sa boroom, bët yaa ngi turronkooñ ngir demam nga. Dootuñu am ku mel ni moom mbaa ku nuroog moom. Keroog ba mu demee, sët yi wéet nañ, rawatina doomam ji. Amatuñu wéeruwaay, jaaxle dikkal leen. Demam nga nekkoon bésu alxames ci ngoon, xel yi jaxasoo ba waxuñu ko. Ba ñu demee ba ay yoor yoor, ñu tàgge ko ne yaay Yaasin Njaay dem na te dootul ñëwaat. Doomam ji mu ngi ko fekkoon ci ndigalu Maam Muhammad li muy jàngale. Foo ko fekkoon jàpp ak julli rek la daan def, di ñaanal njaboot gi, xàmmeewul doom ak sët, moom yaay Yaasin Njaay. Wallahi malakal mawt moo ñu tàqaleeg suñu yaay.
Ku masaana ñëw ci moom dalay jàppale, ndax nekkoon na ku woyof, ku suufe ci biir nit ñi. Yal na Yàlla yokk leeram te taañu suñu ci barkeem, moom yaay Yaasin Njaay.
Dirim Kumba, yow mi looy jooy? Dama ñàkk yaay teg si rafre baay. Muñal, muñal, dirim bul jooy, soo jooyee sama xol day fees. Man dama toog ba digg njolloor, sama xel dem si sama yaay booy, samay rongoñ di tuuru ndax dirim la man te aw ma ya. Dirim Kumba, yow mi lay jooy? Dama ñàkk yaay teg si rafre baay. Muñal, muñal, dirim bul jooy, soo jooyee sama xol day fees. Ki dafa màgg ci wetu yaayam, man maa teel a ñàkk sama yaay booy. Ki yaayam di ko fóotal, di ko toggal, man awma ku may defal minimel. Dirim Kumba, yow mi lay jooy? Dama ñàkk yaay teg si refre baay. Muñal, muñal, dirim bul jooy, soo jooyee sama xol day fees. Sama tanta di ma sonnal, di ma bundu xatal si biir kër gi, ku may wallu man sonnu na dundu bi saa.
Di sant bu baax ak encouragé Oustaz Khadim, parce que li mu def nii dama ci xam dara, parce que damay liggéey ak moom fële ñu nekk fee di école Cheikh Ibrahim Niass. À chaque fois day ñëw sama bureau naan ma: "Directeur, defal lii, defal laa ci enseignement arabe bi." Muy ku engagé wu, muy ku bëgg liggéeyam. Dañ koy ñaanal rek, fi nga xamante ni fa la bëgg a yóbbu daara ji, Yàlla na fa àgg, daara ji dem ba nekk ay daaray daara. Fii liñ fi gis tey dal na sunu xel, jàng mi ngi fi, ndax xale yi gis nañ ni ni ñuy articuler araf yi jaar na yoon. Kon dañ koy wax rek mu gën a góorgóorlu, gën a ci taxawaay bi am na solo. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Man maa représenté parents d'élèves bi, maa ngi nuyu ñëpp nag. Waaw, di wax ne ñun yaa Seyda la ñuy gërëm, parce que ku yor xale bu am 3 at, 4 at, ku ne xam na ne dafa naqaree yor, mu yor ko 8 heures ba 5 heures. Te ñun bu ñu amee lu ñuy gërëm, yaa Seyda la ñuy gërëm. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di masawu coono nag ci yor xale bi, parce que ñun xam nañ ci yor xale dafa metti, te yoru ci benn. Góorgóorlu rek, Yàlla baax na, waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فأما بنعمة ربك فحدث.
D'avoir accepté de m'encadrer dans la conception et l'élaboration du travail. Je me dois de remercier plus particulièrement mes parents, mon père et ma mère, pour tous les conseils, pour tous les encouragements et pour tous les sacrifices. Je me suis sincèrement de reconnaissance et pour toutes ces choses. C'est toi, ma maman adorée, c'est toi qui m'a fait rêver, c'est toi qui m'a fait mon bonheur. Je t'aime de tout mon cœur. J'aime ma mère, elle est tout pour moi, elle m'a donné la vie. Elle est tout pour moi, elle m'a donné la vie. Je dois respecter mes parents, ils me donnent à manger et à boire, donc je dois les respecter. Je dois respecter mes parents, ils me donnent à manger et à boire, donc je dois les respecter.
Donné deux yeux pour voir, un nez pour respirer, une bouche pour parler, deux oreilles pour entendre, des mains pour travailler, deux pieds pour marcher.
Bu mag, ku màndu, ku teey, ku ragal Yàlla, ndax ñun ñi ñoo jàngandoo daara ba wàcc. Waaye dafa nekk nit ku am pas-pas, ndax bu daan musaan sax daan ñëw, bu amee yitte, professeur dafa doon laajte naan ndax Bamba ñëwul tey. Bamba ku bëri xam-xam la wante waaye Bamba ku bëri pas-pas la. Koy lii nekkoon na ambition bu yàgg jamono muy jàng. Kon jël ngeen seen doom jox ko ku bëri xam-xam, ndax ñoo jàngandoo, mu bokkoon ci meilleur élève bi ci jàng bi nga xam ne daara bi doon jàngee mooy Al Azhar. Kon dañ koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér. Waaye parents d'élèves yi, wax gi may wax ñoom ñoo ko moom. Man su ma demee ci conférence yi, du ma waxal kenn, parents d'élèves yi laay waxal. Lu tax may soññ parents d'élèves yi? Ndax ñoom bëri nañ koo xamante ne jël na doomu yóbbu ko ci daara ja, la mu ko fa yóbbee mooy mu noppal ko ngir mu mën a nelaw këram. Bëri nañ koo xam ne jël na doomu yóbbu ko ci daara ja, daf ko yóbbu foofu ngir lan? Gan yi nekk ci kër ngir ñu mën a waxtaan. Kon nit sooy joxe sa doom, innama al amalu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa. La nga jëlee sa doom kër ga yóbbu ko ci daara, Yàlla loolu lay fay.